Sëriñ bi xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na yal na Yàlla dolli tedd nga ak wóolu ak barke ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñam ak saxaabaam. Moom mi wax ne àdduna mooy kasob ab jullit. Maa ngi ñaan suñ borom mu def njariñ ci bayit yi, def guy tax ñu bokk ci jëf yu yiw yi yi nga xamee ne ñooy des tey dolli ko, amin. Maa ngi lay digal nga tëj say cër ci sariya te tëj sab xol ci xaqiqa. Del setal sab xol ci mboolem ayib yi mel na ngistal ak déngtal, mooy di wax say jëf ngir bëgg ku la yéem wala ku la naw, ak iñaan ak mbañeel ak mer ngir lu dul Yàlla subhanahu wa taala, ak sopp ngir lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Booy mer na Yàlla tax, waaye boo sopp na Yàlla tax, ak bañ ngir lu dul Yàlla subhanahu wa taala, kon booy bañit na Yàlla tax, ak wor ci melo wala ci jëf walay wax yépp de leen setal ci ak tuub gu sell. Del takkaayal sab xol ci gën ngaa rafet ngëneel, mel na laabire ak sopp ngir Yàlla subhanahu wa taala, ak bañ ngir Yàlla subhanahu wa taala, ak dëgg ak wakkiirlu ak bàyyee Yàlla subhanahu wa taala sa mbir, ak bàyyi ak tànn. Tey gaawe lépp loo man ci yiw yi, de laabire ñëpp, ku nekk ab jullit ak ku dul ab jullit. Ab jullit dee ko yéene mu taqoog lislaam li fi ak mi ngi dund. Ku dul ab jullit dee ko yéene mu gaaw ak tuub te mucc ci deltu ci ginnaaw lislaam ginnaaw ba mu tuubee. Lii lépp dee ko def ngir jëmm Yàlla subhanahu wa taala, tey saxal naafila yi ak safaak witar ginnaaw julli farata yi. Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtar lahu bi mu jullee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii la wax. Nee na yéen mbokk yi, bu leen neenal jamono ji, bu leen fàtte Yàlla subhanahu wa taala mii fay képp kuy jëf ci lu nëbbu ak lu feeñ. Bu leen neenal seen waxtu ci lekk ak naan ak nelaw ak bëri kaf. Dee leen bëril tudd Yàlla subhanahu wa taala. Képp kuy neenal waxtoom ci lu dul jaamu Yàlla subhanahu wa taala, kooku de dana masa dajeeg Yàlla subhanahu wa taala. Dee leen xalaat képp ku dajeeg Yàlla subhanahu wa taala ci dul ak njub, kooku dana xalku te lu am la mu bëgg. Képp ku dajeeg Yàlla subhanahu wa taala ànd ak rëy ak ngistal, dana ko mbugal ci ak maandoo. Dee leen sori rëy. Képp ku bëggut a tàbbi sawara, bul mooy Yàlla subhanahu wa taala, bul weddi. Ku bëgg am li mu bëgg lépp ànd ak àjjana, ba mu geestu kenn ci mbindeef yi ci ay jëfam. Képp kuy jëf ngir mbindeef yi du amuk pay, ndax mbindeef yi mënuñoo jariñ, mënuñoo lor. Képp ku am alal ju bari te doo dimbale ko ñàkk, kooku dey mooy dëgg-dëggi ab dof. Képp kuy bëri lu may dimbale ci ñi nga xamee ne dañoo amul te bu leen dimbalee du ci yëg boppam, kooku mooy ku baax dëgg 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 dëgg. Képp kuy bëril ay bakkaar te du tuub, daa waru tey nelaw. Yéen samay nit, sax leen ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala ndax ngeen am tuyaaba. Bu leen fàtte dee wenn waxtu, di leen ko fàttaliku tey saxal lu baax. Li ciy dimbalee nag moo di xiif ak noppi ak xalaat ak néewal ay nelaw ak di beru ci nit ñi. Bu leen topp iblis, bu leen topp bakkan ak bànneex. Sëriñ bi nee na maa ngi waat ci Yàlla subhanahu wa taala, képp ku waru sooy na. Dee leen topp sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla na ko Yàlla dolli tedd nga ak wóolu li fi ak mi ngi nuy kawe. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wassalaamun alal mursalina walhamdu lillahi rabbil alamina. Sëriñ bi xaadalahu laax maxtaar loxo nee na maa ngi lay dénk ragal Yàlla subhaanahu wa taala ak wakkirlu ci moom ak gërëm ko ak muñ, tey ngàttal say mébét. Boo amee am nattu del muñ, boo amee ay xéewal del sant. Yow Ahmadu, sa cër yëpp dee leen wattu, buñ def lenn loo xam ne suñ borom da koy tere. Bu lekk lu xaraam, bu ko sol, bu ko wax. Del jañanteeg saytaana ci sikkar ak beru ak jàng alquran. Del bëri looy xalaat ci mbindeef Yàlla yi subhanahu wa taala, ci lu nëbbu ak lu feeñ, tey bañ a xalaat ci jëmm Yàlla subhanahu wa taala. Képp ku dikk fi yow di la ñaan, nanga ko jox boo amee. Bul sooyal kenn koo xam ne dalaa yaakaar, dee ko jox lépp lu taxoon muy dikk fi yow. Képp ku la wax andi, bul ko wax lenn lu dul am. Del sori ak nay, bul bañ kenn, bul iñaane kenn, del yéene aw yiw.
Bépp jullit deel labiré jullit ñëpp, kon da nga am xéewal yu bari fa Yàlla subhanahu wa taala. Ahmadu, bul guddal say mébét bay bëril pànjari àdduna yi. Nee nañu ku dul ay mébét, guddal ay mébét day waral ñaawuk jëf. Del doyloo Yàlla subhanahu wa taala, bul sibooru mbindeef yi de ngir ak ñàkk wala ab xiif, kon dey da nga kawe. Boo dee wékkirul ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, dana la wërsëgal ci ak mbetteel. Del sàkk loolu saa soo dee joyal am mbir jëme ko ci ay mbindeefam, da nga réccu te da nga ami lor, ndax mbindeef yi kat mënuñoo jañal seen bopp lor, kon nan la ñuy jañale keneen ay lor? Del doyloo sa borom subhanahu wa taala, moom mi may may aw yiw. Bul xuloo kenn, kuy xuloog yow boo ko déggee maanaam na nga ko matale. Képp ku matale texe na. Képp ku la wóolu bul ko wor, képp ku la tooñ jéggal ko ngir jëmi Yàlla subhanahu wa taala. Del topp Yàlla subhanahu wa taala tey sorek bi daa yi, del lewet tey dëddu adduna, tey sàmmonte, te nga xam ne doo mën a am leeru xam Yàlla subhanahu wa taala li fi ak bàyyi woo mooy Yàlla subhanahu wa taala. Xam-xam itam doo ko mën a am li fi ak sàmmante woo di bàyyi tere yi di topp ndigal yi. Fii bi Yàlla subhanahu wa taala mëneesu caa dem ci lu dul teggiin. Maa ngi lay digal lépp loo xam ne gisoo ca njariñ bàyyi ko, bul ànd ak ku dul koo xam ne da lay jubal di la tegtal Yàlla subhanahu wa taala. Bépp barab boo nekk dee fa sàkku ngën gi ay njariñ, lépp looy sàkku dee ca jublu jëmm Yàlla subhanahu wa taala mi bind mbindeef yépp. Bul sàkku lu dul loo xam ne dana la jariñ fii ak fa nu jëm. Del sori lépp lu lay xalak, képp ku lay wax loo waxi neen bu ko nangu. Del tudd Yàlla subhanahu wa taala, bul neenal sa dund ci loo xam ne amul njariñ. Del boole jàng xam-xam ak jëfe, bul safaane loolu ma la wax. Bu fekkee da ngaa bëgg a jub, bul jàng te doo jëfe li nga xam, bul jëf itam te xamoo. Sama laabire mat na. Mu nekk dénkaane boo xam ne bu am solo la, bu mat a bàyyi xel la. Sëñ bi Xaadimu Maxtaar itam bi mu jëlee ci Yonent bi alayhi salaatu salaam ba noppi nee na aw yiw mi ngi ci lañu la tànnal, waaye nekkul ca la nga tànnal sa bopp. Del jihaataan teeg sa bakkan mooy yoonu li nga bëgg. Képp ku lu jihaataan teeg bakkanam du am ay njariñ. Lépp looy bàyyi na doon lu lay taxal def lu xaraam, waaye lépp looy jàpp na doon lu lay dimbale ci lu war ak lu ñu sopp. Kon Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp te fayal ñu Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasoul. Mu nekk ay njénkaane yu bari ay njariñ yoo xam ne yaakaar naa képp ku koy bàyyi xel te di ko jàpp da nga mucc àdduna, da nga mucc alaxira, da nga jariñu àdduna, da nga jariñu alaxira. Cheikh Ahmadou Bamba nag ay waxam ak i jëfam, ay dénkaaneem yépp noonu la, ndax wallahu yansuruni wal xalaqu tatbauni fil barri wal bahri, ngir lan saa naf an bila darari. Moom borom njariñ la loo xam ne àndut ak lor. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ba suba ak jàmm incha allah.